Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyoo fii ci jumaay Touba, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci niñ ko baaxoo defee diirug weeru koor wi, ginnaaw bi nga xam ne fekkee nañu waxtaan yu am solo yi nga xam moom la ñuy waxtaan fii ci barab bi. Tey jii nii ñu ngi ci feggoo ak kuréel bu am solo boo xamante ñoom itam seen taxawaay lépp mooy setal jumaa ji, feggoo ci ak daara Muxaddamatul Xidma. Tey jii nag waa daara bi woowoon leen fi ngir ñu fekk si waxtaan wi, fekk si ndogu li. Am na jàngat yu ñu fi def to mel na ni ñooy bokk liggéey bi fii ci jumaa ji, ndax ñooy setal jumaa ji, muy kuréel bi nga xam mooy setal jumaa ci alxames bi. Mu am solo lool, nga xam ne buñ ci noppee rek julli ajuma moo ciy tege. Barab bii nga xamante ni moo fi nekk, buñ ko daawatu setal, nga xam ne saa su ne waxtu li fiy ñëw ci mbooloo boobaa dina xaw a am nu mel. Waaye ñoom ñu xar ci seen tànk tubay saa su ne waxtu ni jokkoo ci ak Muxaddamatul Xidma di ko rafetal noo xamante ni ku ko fekkee rek sa xol na ci set baax a baax. Sëñ Amid Mbacke mooy war a wax seen kaddu, délégation bu am solo la. Sëñ Amid, ci turu sëñ Afi Bousso mi nga xam moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma, ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di am mbégte kontaan baax dalal leen fi, leen tatagal, leen wax bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, ginnaaw bi nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sangu mi def sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel ak a ñaanal sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko te àggale ko ay yéeneem te ñu ànd ko ak moom. Waaye di ndokkeel bu baax waa Muxaddamatul Xidma ci njiitul imaam Sëñ Afiya ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Di yëkkati ak kàddu nuyoo ak sant ak siyaar buy bàyyi ko ci suñu kilifa gi sëriñ Cheikhouna Bousso, moom sëriñ Maram, moom sëñ Massamba Kanni, moom sëñ Bousso be, mu ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa daayira Ashabul Jannati ci njiitul sëriñ Amdi Bousso Bilal ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Ñu ñëw di ndokkeel seeni bokk bopp yoo xam ne bokki deret lañ, waaye bokki pas-pas lañ, muy muy daayira bi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma, ndax ak njabootu boppam rek ñoo ci nekk, ñoo xam ne moo leen jaboote ci pas-pas ak ci deret. Kon su ñëwaatee fii ngeen woo ko di ko ndokkeel ak di ko sant ak di ànd ak moom mbégte mi nga xam ne mooy mbégteem sunu borom subhaanahu wa taala lim ñu digal ci jaamu ko, waaye rawat na ci weeru tedd bi nga xam ne mooy saxru mubarak. Ngeen di taxawee taxawaay bu am solo, di dundal ruuy jullit ñi ci xam-xam, waaye di dundal seeni jëmm itam, seenu yaram ci li nga xam ne mooy tax ñu mën a am kàttanu mën a jaamu Yàlla. Kon loola mboolem jullit yëpp leen ci ndokkeel ak di leen ci ñaanal, waaye rawatina njabootu Seexul Xadim gi. Ñoom ñi ne xam nañ ne lii ngeen di liggéey ñoom lañ koy, yéen ñoom ngeen koy defal, ndax ñoo ko waroon taxawee, ñoo ko waroon def. Kon nag bu ngeen leen ci wuutoo di leen ko defal, loola dañ ci sant Yàlla bu baax, waaye di leen ci sant, di leen ci ñaanal. Muy daayira bii nga xam ne mooy Ashabul Jannati, te daayira bi yoo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko sosoon, mi ngi sosoon ci 1976, di daayira boo xam ne dañoo taxawu di liggéeyal Serigne Touba, di ko jaare ci jëmm ju tedd jooju Soxna Jaara mi nga xam ne mooy buntu julliti yëpp, rawat na murit yëpp. Ndax lu ñu am ci Serigne Touba rek pàggu teefam moo tax daayira boobu nag ñoo àndandoo waxtu nekk di liggéeyal Serigne bi ci mboolem xeeti liggéey yi nga xam ne moom la ñuy dàkkoo ngërëmu Serigne bi, ñu diw ci yëngatu. Moo taxit nag daayira boobu nga tudd, mbooloo mi nga tudd te ñuy bokk ci ñiy setal, banqaas la ci biir daayira bu mag bii nga xam ne ñoo leen jiite. Kon nag sëriñ bi Seexuna nee na sant na Yàlla bu baax, doole sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, waaye doole na sant yéen ñi nga xam ne yéen a Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom da cee nekkoon démb ak barki démb, ànd ko ak yéen, waaye ngeen beraat ko ci biir ànd googu mu ànd ko ak yéen ak bokk gi mu ko bokk ak yéen, di leen ndokkeel ñoom ñi nga xam ne ñooy Ashabul Jannati. Te Ashabul Jannati bu ñu ko waxee danañ wax sëriñ bu soobe, dañuy wax Soxna Jaara, te ñoom ñoo meññi liggéey, ñoom ñoo tawu liggéey bii rek. Kon ñoom ñii daal yëg nañ ne liggéey bii ñuy liggéey di ko liggéeyal Serigne Touba, ñoom lañ koy defal, ndax ñoom ñoo war a jiitu ci liggéeyal Serigne Touba, ñoo ci war a mujj. Kon ku ci nekk ci waaru di ci liggéey, dañu xam ne ñoom ngay jàppale. Kon ñoom itam dañ lay ndokkeel, dañ lay sant, danañ ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy kàttan ab jaam, mu kàttanal ñu àggale ñu fu sunu yéene, fu suñu jëf munta àgg, suñu yéene fu suñu yéene àgg rek dafa suñu jëf àgg ci barke Serigne bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.